بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla Yàlla defal jàmm, defal leen ko. Fa tabaarakallaahu, image bi bu ngeen ko gisee ngeen xam ne am na lu xew. Lii xew nag kenn du ko wax tundu séeréer, ndax xam nañu ko, miin nañu ko, daañu ko topp itam incha allah. Loolu moo waral tey ñu ñëw fii ci Palor TV pour yot leen xibaar bi nga xamante ne moo xew ci Mbul Kayal, moo xew ci itam tundu séeréer, moo xew ci itam Afrique yépp, moo xew ci monde entier. Muy ziar boo xam ne soppe Serigne Mounirou Ndiéguène Mbul Kayal at bu jot daanañu ko def. Yàlla dogaloon na daaw amul ngir xat-xatu jamono ak feebar bi nga xamante ne moo lëmbe woon dëkk bi. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Ñu am fi ñi nga xamante ne ñoo fi ñëw pour yëgal leen ne ziar baa ngi ñëw. Ki nga xamante ne moo toog sama wet muy oustaz Daouda Diouf, ñu koy wax Pape, fa tabarakallahu, moom moo topp ci porte-parole bi di liggéey liggéey bu am solo ci daayira soppe Serigne Mounirou Ndiéguène bu Thiès. Ki ci topp muy Issa Faye, di ngeen dégg kàddoom léegi ci wàllu séeréer, waa ak suñuy mbokk séeréer yi, wax leen ni ñuy ñëwee ak ni ñuy toogee ak bis bi nan lañu ko bëggee. Suñu jógee ci foofu, xam ngeen ne ñaar ñi ci des, ka ca topp moo topp ci président bi, moom la ñuy wax Youssoufa Diouf. Daayira bi jaral ko lu ne suba ngoon mu ciy liggéey. Moo tax ñu ne ko ne mënuñu teew te yow teewuloo, mënuñu wax te yow ñëwuloo. Fa tabaarakallaahu, ka ca des ngeen gis ko, mooy président daayira bi. Yàlla jël lépp teg ko ci loxoom te liggéey bi rafet lool, car masha Allah. Kon mbokk yi, bis boobu mooy waaj a ñëw, ñu war koo def le 12 février fii ci Kayal. Xëy na ci biir waxtaan wi nan lay demee, nan lañu koy tëralee, nan lañ siy toogee, incha allah daañ si yegg. Ñu ngi bëgg a bàyyi kàddu gi ki topp ci porte parole bi muy oustaz Pape, am kàddu yi nga xam ne dina ko wax ci bés bi. Fa tabarakallahu, oustaz Pape, bismillah, fa tafaddal maskura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سلك بأهل الاستقامة سبيل السلامة. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره. بوأ المتقين في دار المقامة. وأشهد أن لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum. Di leen yëgal bis bi nga xamante ne suñu ustaas Mouhamed Ciss wax na ko sànq, muy bis boo xam ne dañ ko daan taxawe at bu nekk. Yàlla dogal nag at bii paase taxawuñu ko, te ñëpp xamoon xam nañ li ko waral, muy tolof tolof bi nga xamante ne gëmoon nañ ko, delloo ko suñu borom, ñaanoon ko tamit Yàlla may ñu ñu fekkewaat ko incha allah ba mën koo taxawee. Yàlla dogal nag mal na ñaan yañ doon ñaan nangu na. Kon bis boobu ñu ngi leen koy yëgal, di ko yëgal mboolem jullit yi, waaye di ko yëgal tamit dëkk yi nga xam ne ñu ngi leen di tudd, muy lu mel ne ki Kër Moussa, commune Kër Moussa, bépp dëkk ba fa nekk, képp ku fa yeewoo muy jullit rek, ñu ngi lay yëgal bis bi nga xamante ne bisum lislaam la, bis la boo xam ne bisum ñaan la, bis la boo xam ne bisum mbégte la, bis la boo xam ne bisum tuub la, bis la boo xam ne bisum dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu fekkee ko, fekkee bis boobu. Waaw, di leen wax ne képp koo xam ne maanaam yëgle bi àgg na ci yow rek, jàppal ne moom mooy sa yëgle. Loolu nag kañ la? Oustaz Mohamed Ciss wax na ko, muy nekk le 12 février incha allah, tombek samedi incha allah. Ñu ngi ciy woo jullit Yàlla yëpp ñu teew bis boobu incha allah. Lépp loo xam ne ñu ngi ko fay bijj ci ay yiw, ci ay njariñ, incha allah ñun ñëpp ñu bokk ko. Ñun loolu la ñu bëgg, ndax dañu nekk ñoo xam ne dañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kàddu gu baax Réer la jullit la, fu mu ko fekk rek na ko for, jàppe ne moo ko moom. Kon mbokk ñu leen di woo ci bis boobu, ngeen teewe ko bu baax a baax, lañ fay wax ngeen jariñoo ko incha allah, jariñ ci seen mbokk, jariñ ci jullit ñëpp, jariñ ci tamit àddina bi yëpp. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag incha allah. Kon nag ñuy jox ki nga xamante ne moom mooy suñu Papa Issa, incha allah mu jéem a matal mbir mi comme niñ ko sàkkoo ci kalaamay séeréer incha allah.
Jërëjëf Pape, Yàlla Yàlla fay la. Dégg ngeen kàddu yi oustaz Pape wax ci bés bi. Su ñëwul woon fii lu bari dina manqué. Daanaka mëtale na la ñu ko soxla woon, def na ko, ndax woote na ba Kër Moussa, te Kër Moussa mooy fi nga xamante ne fa la mairie bi nekk. Kon su woowee ñooñu rek daana wër na dëkk bi yépp. Kon ñu ngi jàll itam ci suñu doyen, suñu xarit, suñu kilifa, wàcce boppam lool, mu woo suñu mbokku séeréer yi ci kàllaama séeréer. Bismillah Essa, tafaddal maskura.
Ye arandile fun en noon germululo germil ndax fun mañtoron gërëm a ye tax funen germululo nag ndaari ndax ye fun paase tene ɓi kiil te fun olute dikki ɗon habdo fun a te hit fun yufte te wax dëgg Yàlla de habdanta rek. Ku ci nekk habdanta moroom ki rek di jàpp il ye paase rek di fun ɓe yiiron fun ndimlu ɗaaba fun en noon ɓeylu comme ɗaɓara fun heloy ken yaal a ɓele kukoy a ƴin fun en no ɓeyu no duusnen ko ac fo habda fun kayol aji seriño ndax seriño comme tante biɗaɓa bitite daari nay siyaare en ndongo yikki seriñin accina siyaare ndongo yikki la wax dëgg Yàlla tam. Melta ndongo ye tabba farlu yo ba habda ɗi dada fun e ɓeyu ñëppara nag ɓey tey fun nag fun ɗeɓ wuri bul a kayol yi dala caaya barit a barit fe at fe ndun a ngolol a dig digale ke hadbi hagen be ñetti kër yo cotte beeñ kayel fe at fe kayel fe lela a kayel fin etsi be fun ɓeyu ƴaɓara nak fun ɓeyu te ɓoy hinin ndax ɓeyu ƴaɓa hit aussi ɗaɓa kilifa yi fun ndax hinin fun hit fun jokkuyu ɓoy hinin na hinin hit fun wa côté betiti ne comme di da hen ɗum fun kiili la hendi fun ɗaɓa ko aw tasa fabiya ƴaaloɓe leɓ gano ƴin Arona Diouf. Arona Diouf pulli tungya Isa pulli tungya ka kentasa hinin ndax dëkk ɗum ɓey hinin ɗon da emol na net waaye fun yemi kilif nag faam cecci fun Ablaye Diouf Mumbal tungya ka kentasa ayin ba habda fun fun zawitini ndak leelu tago tugunu Santhie Séeréer Saña Ville xay xodow Kër Yaxam Kër Musa Mbir Jàmm Puyeen Suluf Sebuxtaan ne yeeba ni jam ñaajo fu dee ɓeyu ñëpp tuuli fu ne noon ɓeyura ɗon ayi ɗon habda fun laandu oy ɗon habda fun keso hat ay ɗon habda fun kacalik ay ɗon habda fun leen ay ɗon habda fun mbaɗit ay ɗon habda fun sido tout ko aw tasa Saliou Diouf, Saliou Faye, Saliou Faye in France ɓah ndongo yi fun Sal Bo'ol Fun tam fun en noon yegoluro de a bala le 12. Fu tam fu haalna bu baax a baax a baax. Ɗoni ko hona ko ɗona homo France Bafara. Abdou Karim fu Baba Arabie Saoudite, mi melta tero kaam on to oro fu nimilte. Ibou Pouy, Ibou Ndey Thiaya. Ɗon ɓiye fun ye fun homo papa ye kodna. Fun wa côté biti dal ti de a bala bin fo. Ɗon habda fun bal ɗon dimbali fun. Malick Faye e Maroc te fun wa côté ɗon habda fun. Amou Kolle Ciss France, Rose Ndoye France, fun en non ɓeyura, fun heloy kenn nag. Gudd te gàtt daal, mboolem communauté, mboolem maire yi nga xam ne Momar Ciss daa yilif ɗi. Fun e ɓey ñëpp ro ƴaalo ɓe leɓ gaan o ƴin. Ɗon aj ɗon habda fun. Woyna booto yo filon Momar Ciss. Fun en no ɓeyora faj fo habda fun biseeki Serigne Mouniru nay ay kayel bene zone. Ɓoy ayena nak, ɓoy funa min homa. Fun sohloyo no njub a yar a teggin, a sutura a fullo a fayda. Da fun sohloyo. Fun sohloyo na leneen yi dal njub a fullo a fayda. Home fu seetaan, fu hom fu sikiro, kan na kuɗ yi nga xam ne ay kuɗe tolof tolof, kan na kuɗ yi nga xam ne ay kuɗe yax yax. Baba da yee fun na ɓeyu ñëpp ra nag, fun heloy kenn nag. Baba da daal yee fun départ waxtaane fun nag. Mais yet nag, ɓaxee kito beneen ne Youssou Diouf, daari vice-président yi Omar Ngalla Ciss. Yéeni day nag toftale na, te toftale na.
Jërëjëf, Essa. Kàddu gi rafet na, fa tabaarakallaahu. Lañ la doon doyee itam indi nga ko. Yàlla na Yàlla taxawu. Mu mel ne bis bi neex na ba noppi te dara xewagul. Moom woo na ñépp, dikku dëkk yi nga xamante ne moo nekk tundu séeréer, bàyyiwul kenn, kilifa yi fi nekk itam woo na leen. Jarul ñu siy jaaraat. Ñu ngi yegg ci nag suñu kilifa ji nga xamante ne daayira bi fu mu wootee mu ñëw, mais bu ñëwoon toog sax doy nañu, ndax Yàlla moo ko bindee nii, muy góor gu baax, ku bàyyee xel daayira bi, sonn ci lool itam, dañu jàppale sabaaxan wa masa, laylan wa nahaara. Kooku mooy kan? Mooy Yusufa Diouf. Ñu barkeelu ci ay kàddoom ci ñëw Serigne Mounirou Ndiéguène le 12 février, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, dolli ci liñ ko daan sant. Kaddu yi nga xamante ne jot na fi jib, yal na Yàlla may dégg ak topp ba ñu dégg ko ni nga xamante ne que ni lañ koy waxee. Alhamdulilah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di leen yëgal ne xew-xew bii nga xamante ne que moom la daayira Soppe Sëñ Muniru daan amal at mu ne, muy daayira Soppe Sëñ bu Mbul Kayel, te fas nañu yéene amalaat ko ren jii. Amoon na fi première édition mu jàll, amaat fi deuxième édition mu jàll, troisième bi Yàlla indi ndog-ndog, jotul jàll. Mu waroon a nekk quatrième bi, waaye mooy troisième édition léegi. Yàlla ci Yàlla kilifa gi bu baax, Alaaji Munir, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla yàggal taxawaayam, Yàlla defal ko sutura ba lii mu nisiir ci Mbul Kayel Yàlla may ko ko. Taalibe Yàlla teg ci yoonu njub, Yàlla jàppale nu, jàppale mbooloo mi jullit. Ñu ngi sant itam ne comme ni ko ñi ma jëkk a wax waxee rek, ñu ngi sant waa Kinif, ndax mënuñoo sant keneen te jaare ñu ci waa Kinif, ndax leer leer bi am Mbul tey jii ba ñëpp mën a tegu ci yoon, ci Kinif gi la bàyyeekoo. Avant ñuy àgg Thiès, ci Kinif gi la ñu bàyyeekoo. Kon Yàlla mi nga xamante ne mooy jàppale jàmm, Yàlla na Yàlla bu leen jàppale. Di woo waa Kinif, di woo itam ne Chef du village Habib Diouf, buñ ko tuddee, tudd nañu waa Kinif yëpp. Président Issa Diouf, buñ ko waxee, tudd nañu itam na waa Kinif yëpp, ñoom Sëñ Daawuda Diouf. Ñu ngi woo daayira soppe Sëñ Muniru bu fële bu ca dem, suñu mbokk yooyu, wax fa dëgg Yàlla, am nañu pas-pas. Dafa naa première bi ñëwoon nañu ak deuxième bi yëpp. Kon ñu ngi leen di woo ci bés bii, yal na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Di woo sunu mbokk soman yi le, daayira soman, ñu ngi leen di woo bis bi seen bisa. Di woo suñu mbokki taalibe yi nekk Kereen, ñook ñooñu ñook waa Mbul benn lañ ci bés bii. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal leen Yàlla may fee ak afiya ba ngeen mën a teewe bis bi ci bés suur boobu. Ñun nag dañuy jéem rek di ñaan Yàlla, ndax nit ki woote rek nga am, waaye nag wuyu si Yàllaa ko yore. Yàlla Yàlla def ci yéen tal boo xamante ne mën ngeen a teew bis boobu ci suur boobu, incha Allah. Di wax ne mënoo ëwéti nit mu dëkk fu sori ñëw, yow mi dëkk ci dëkk bi, sëriñ bi ñoom gan yi fee jukkale ci tànt bi, ndax am na fi ñu jóge ci bépp ñëw Kayal te waa dëkk bi génn ñu. Nit mënoo am gan war koo teeru ba pare gan gi mu jël di la teeru, loolu nekkul loo xamante ne kay lu ñu taamu la. Ñu bëgg nag képp koo xamante ne que Yàlla dogal na nga fekkee bés boobu te am tal, bu añee sangul solu dem ca tànt bi ñu xaar gan yi. Gan yi bu ñu ñëwee fekk tànt bi bees del, incha Allah, ndax ak lu tànt bi nu mënte teewlu rek, ñoom am nañu place boo xamante ne que dañ leen ko réserver, nga xamante ne que ñoom bu ñu ñëwee foofu la ñuy toog. Kon ñun ñi dëkk ci dëkk bi nag, nañu génn, teel a génn teeru gan yi, teral leen. Di ñaan Yàlla nag, Alaaji Muniru Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla la taxaw ko, suturaal ko, suturaal njabootam yëpp. Di oo it waa Kër Saara, Yàlla na Yàlla taxaw leen ci barke yonent bi. Di sant ki nga xam ne mooy président Alaaji Omar, ndax lii lépp ginnaaw Yàlla moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Di ñaan it mu yàgg ci boppu daayira bi. Yàlla na yàgg ci boppu daayira bi, Yàlla na yàgg ci boppu njaboot gi ci barke yonent bi. Ñun nag amuñu lenn lu dul Mbul Kayal. Lu ñu am Mbul Kayal moo nu ko may. Te itam ne Mbul Kayal, léppi Mbul Kayal mooy léppi Xinin, mooy léppi Tugani, mooy léppi Leelu, mooy léppi Gaab, mooy léppi fépp. Bu ñu ne communauté rurale Kër Moussa rek, comme ni ko Issa waxee sànq, daanaka foo Kër Moussa ba aéroport yëpp ci commune bi la bokk. Kon bu ñu waxee tuddee Momar Ciss, tuddee nañu waa commune bi yëpp. Di woo itam ne opposition bi, di leen invité ci bis bi, di leen xamal ne bis bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Lii mbir la moo xamante ne que du mbiru politique, du mbiru dara, waaye mbiru Yàlla la. Kon bu ñu ooyee parti pouvoir, war nañu oo parti opposition. Di ñaan Yàlla nag ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla may jot ak temps boo xamante mën nañu faa ñëw fekkee bis bi. Yal leen ko Yàlla defal. Xam naa kàddu yi du mën a gudd, comme temps bi dafa xat. Damay bàyyi kàddu bi ak président itam ne it mu sànni ci kàddoom. Xam naa mooy conclure boo xam ne boo def.
Tabarakallah, alhamdulillah. Daanaka kàddu gi mu ngi bëgg a yegg fu ñuy texali ko, waaye rafet na, mat na. Alaaji Yuusu, boo fi teewul woon, mbir mi am lu mu nuru, waaye sant Yàlla bu baax a baax, lépp rafet na. Wax nga programme bi, nan la ñuy ñëwee, wax nga tànt bi ni ñuy fay nekkee. Léegi nag ñu ngi jëm ci ki nga xamante ne daayira sopp Sëriñ Muniru Njëgeen bu Mbul Kayal, moom la Yàlla dénk tey Mu nekk njiit bi, muy lu metti lool, waaye nangu ndax kilifa bi moo ko teg, muy Sëriñ Muniru Njegen. Tabaarakallaahu, Alaaji Omar moo bëgg a wax ak njabootam, tàmbalee ko si ñun ba mboolem njabootam fu mu nekk si ndu séeréer ak soppe yi. Moo tax daayira bi tuddul sax daayira, ñu ngi ko tuddee soppe Sëriñ Muniru, ndax bari na ñoo xam ne tey seen wasila feneen la, waaye sopp nañu sëriñ bi. Moo tax ñu yaatalal tur wi, tuddee ko soppe Sëriñ Muniru Njegen. Kon fu mu nekk nii nii, ñu ngi ñaan ñépp déglu ki nga xamante ne daayira bi ci loxoom la nekk tey. Lépp lu ñuy dox suba ngoon mu ngi ci loxoom. Fa tabaarakallaahu, kon ñu ngi bàyyi Alaaji Omar, daayira soppe Sëriñ Muniru Njegen. Bismillah, tafadal maskura.
Alhamdulillah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu ngi gërëm di sant di nuyoo. Yal na Yàlla gërëm ci barke Yonent bi. Yéen ñi fi wax yàpp, waxal ngeen ma. Xanaa dama mënoon nopp rek, waaye kon dama wax. Kàddu yi ñu ci sànni du bari, ndax dañu ma sas ni yaay njiitu daayira bi, sas la, nattu la. Waaye yal na Yàlla dimbale ñu bala ñu sént ci ñun, ñu gis loolu lu ëpp loola. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Oustaz Moïse, di nga sant bu baax, jiital suñu sant di Sëriñ Muniru Njegen al Xalifa. Yal na Yàlla dimbale ko, yal na Yàlla sutural ko, yal na Yàlla sàmm ko, ba li mu fas keene diggante mook waa Mbuur, Yàlla motal ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Alhamdulilah, man de dama nekk ci loxo ñépp. Lu tax? Bis bi bisu ñépp la. Ñi ñu bokkulul diini sax dañu fiy teew. Kon bu ma jëlee kaddu, li may jëkk wax moo di, waxuma waxi ngir, waxuma waxi tariixa, waxuma waxi daayira, mbindeefu Yàlla laay waxal. Maa ngi nuyu ñëpp, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Bu ma mënoon, ku ne danaa toog saroom wax ak yow, jox la leetar, moo ma gënal, waaye mënuma ko. Kon li ñuy wax nii dafa am lu mu remplacer. Ku ma yeggul ci yow ak leetar itam, wala sama ndaw yegg fa, boo amee sa leetar, boo amee loo fay yóbbu, jëndal leetar, def ko fa, yóbbu taabul ba, daañu ko jot, insha Allahu rabbi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat, ginnaaw kenu diini yi mook ak saabam yi, ku ne am na loo jëloon di ko jaamoo Yàlla, te Yàlla gërëm ko it. Kon bu fi jógee itam, ñi topp ci ginnaaw des fi, li ñu war a def rek mooy topp la ñu doon def. Kon ci Yonent bi ak saabam yi, am ñu taamu woon du woor daayiman, am na ñoo xam ne dañu taamu woon ñu joxe seen alal ci islaam, am ñoo xam ne dañu taamu woon di woo mboolo, di leen dajale, di togg lekk, di leen jox, wut ci yiw Yàlla. Ñun nag li ñu tànn moo di woo mboolo, ñu siyaarante, ñu wut ay xéewal di leen ko jox, ñu koy xéewalu, ndax ñu am ngërëmal Yàlla bu ëllëgee. Yàlla nañu ci Yàlla defal. Bu ñu sañoon, lépp loo xam ne rot na ci daayira bii, ñu delloo ko ci biir mbooloo ma, te noonu lay demee. Kilifa bi fii ñëw, mosu fi jëlee dara, ñëw na fi rek ngir Yàlla ak Yonent ba. Bu dellu itam, mu dellu ngir Yàlla ak Yonent ba, dara du ko topp.
Daayira bi ci boppam, kees bi li ci génn du ci delluwaat. Lu fi génn rek jeex na. Xanaa leneen Yàlla dimbali ñu am luñ ci defaat. Kon dërëmu siyaar bi demul ci kees gi. Man mi wax ak yéen, sama poos bi incha Allah fee maa ngi ci am lu may def, naa ko génne def ci daayira ba. Ndax bu yemale amee maa koy fayeku, waaye kenn du ko fayeku. Bu fu dërëm bu fay indi itam, lu mu néew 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 néew, lu mu bari bari bari, du Alaaji Omar moo koy fayeku de, déedéet, bu yamal xiyaame sa banque koy fekk. Kon bu kenn Alaaji Omar li muy wax du noonu wala du ko jëfe, déedéet, lii Yàlla rekk a tax ñu sof ko ci daayira bi, waaye bokku ci. Waaye nag jaamu Yàlla dong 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 moo ñu ci dugal ak bëgg yiw Yàlla bu ëllëgee, Yàlla na Yàlla defal ñu ko. Waa Cees ñu leen gërëm bu baax a baax. Gis nañu coono sëriñ bi, gis nañu seen coono, waaye pexeamut, Yàlla ko yan, yenu na ko. Man li ma yene Yàlla ma ko yan, yenu naa ko. Yal na Yàlla bokk ñu dimbale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyuma kenn nag, maa ngi tàllal ñëpp loxo. Loo yam ci doole ci bis boobu nga mën bàyyi sa liggéey ngir Yàlla ak Yonent bi, ñëw samedi fekk liggéey bi, teeru sëriñ bi, man de ma nga la koy ñaan, ma nga la koy ñaan de. Ndax kat tuyaaba la boo xam ne kenn xamul day telam. Te itam am gan teeru beneen mbir la. Am gan nag, gan nga fekku la fa, mel ne gan gi moo la teeru, gàcc la ci ñun. Wax dëgg Yàlla, nañu fexe balaa sëriñ bi ñëw, na fekk tànt bi fees comme ni ko ku baax ki waxe Yusufa. Bu ko defee ñoom ñu kontaan, ñun kontaan, Yàlla kontaan. Loolu la ñu bëgg. Kon nag Modou Ciss, yaakaar naa ne kàddu yi du mët, waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Alhamdulillah, mbir maa ngi noonu, le 12 février incha Allah, bisu soppe Serigne Mounirou Ndiéguène bu Thiès, muy kilifa, muy xalifa, koo xam ne moom buy ñëw dina génne li mu am yépp ci Thiès, njabootam yépp lay génne, wut si fan Mbul Kaayal. Kon waa Mbul Kaayal yéen a xewle, kenn du leen wax nan ngeen di def, nan ngeen di toogee, nan ngeen di taxawee. Fa tabaarakallah, woo nañu ñëpp. Bis bi dañ koy yendoo. Bu ñu xëyee suba am na alxuraanul karim. Bu ñu xewloo ba noppi, lu waay am, lu waay man, nañu fekk sa tànt ba. Ginnaaw loolu, El Hadj, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Damay wax ne Palor TV tax na ba léegi tundu séeréer réeratul. Lii ngeen di def te Yàlla rek a tax, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di bàyyee xel, ñu ngi leen di itam muslul seytaane mu bam ci am wàlla. Yal na Yàlla taxaw la. Te man xam naa ne bis bi li nga am yépp dara du des ci kër gi, daa nga ko indi ci tànt bi, taxawu mbir mi comme ni mu waree. Fa tabaarakallaahu, am na benn kàddu bi ñu doon wax léegi. Wax ngeen ne di ngeen taxaw teral gan yi. Yonent bi nee ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Soo gëmee Yàlla, gëm bis penc, soo woowee ay nit, ay doomu aadama ki jullit ak ñeneen, war nga taxaw teral leen. Kon bis maa ngi noonu, ñu ngi tàggoo ba beneen yoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yal na Yàlla mottali.